Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki lislaam, maa ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm. Lii ngeen gis nii muy conférence bi doon am bésu tari la woon, ay xale yoo xamante ne ñu ngi doon jàng, Yàlla def ñu jeexal seen njàng bés bi nga xamante ne waroon nañu dajale ñëpp, jullit ñëpp, xale yi war a tari lam jàngoon, waaye ñu war a jot tamit seen lijaasa ci wàllu alquran. Daara jooju di daara Maam Abdoulaye Sow, daara ju am solo boo xamante ne Oustaz Muhiddin ànd ceeg magam mi nga xamante ne Mouhamadul Kabir mu ngi doon taxawal bés boobu di bés bu rëy, bés boo xamante ne mbokk yi bésu diine la, bésu lislaam la, bésu ñëpp la. Doonoon yendu bu am solo, ngeen gis ko ni ci programme bi nu mu demee. Xale yi ñuy ranger baas yeeg six yeeg seize ya, ngeen gis leen kenn desul woon, mag ñeeg ndaw ñeeg dëkkandoo yëpp, macha allah. Waaye ngeen gisit am di jàmm wëllëre yi, ñëpp ñi nga xamante ne wëllërante nañu ak moom Asayid Muhiddin, ñëpp ñëw, autorité yi ñëw, xale yi tari, di ngeen gis lu yéemu, lu ama am solo loo xamante ne mbokk yi di ngeen mën a am souvenir bu am solo, souvenir boo xamante ne souvenir diine la, lislaam la. Xale yi dinañu tari alquran bu sell bu jub, waaye xale yi dinañ ci boole it ci wàllu saqafatul islami, culture l'islam, comme théâtre yi nga xamante ne ñu koy teg ci yeneen, ñoom dinañ ko def ci wàllu diine, ngeen gis mu am solo lool. Waaye duñ ci yem it, waaye dinañ ci teg li nga xamante ne ay taalifu diine, taalif diggante way dencante, taalif diggante doomu aadama nu muy comporté woo. Xale yi ñu ne dinañ ci taxawee muy taxawaay bu mucc ayib bu ama am solo. Mbokk yi, bés la woon boo xamante ne ñi ko wute woon yaakaar naa ne du ñu am kenn wala fenn fu ñu koy mën a dabaatal lu dul fii ci Xamle SN TV. Xamle SN TV demoon couvrir ko ànd ceeg rajo XFM Dakar, waaye mu doonoon bés boo xamante ne waa groupe Sidiada ñoom it teewoon nañ fa, waaye am di jàmmam suñu yaay Adja Maam Fatou Diouf Sow, waaye ànd ceeg tabarakallahu sunu jigéen Adja Marème Fall Muhiddin, ànd ceeg ñi nga xamante ne muy Adja Fat Kiné, muy Adja Fat Ñing, Imam Alioune Camara, ngeen koy dégg ci rajo bi, waaye ñoom ñëpp ñu teewoon ànd ceeg Jot Ba Khadiba, muy ñoo xamante ne macha allah ci diine luñ ci woote rek suñ ci ñëwul ngànta la ñu tee. Mu nekkoon bëccëg bu amoon solo, bëccëg boo xamante ne gis ngeen organisation bi nu mu jaaree yoon ci fu nekk ak nu ne rek taxawee nan ko. Ngeen gis asatise yi nga xamante ne couvrir nañ ko ci wàllu tari bi, ngeen gis modérateur yi seen kaddu yu sell yu am solo, yooyu yëpp amoon ci bés bi. Mu doonoon bés boo xamante ne bés bu l'islam di rafetlu la. Waaye ngeen gis ñoom Khalifa Babacar Sow ànd ceeg ndeysaan moromam yi ñu waroon a tari. Khalifa Babacar Sow ñoom ñëpp xam ngeen maanaam ñu waroon fa amee seeni lijaasa ci alquran, muy ijaazatul tahfiz alquran, loo xamante ne loolu mooy honneur bi gën a rëy, ndax nit ki ijaaza bu mu am, ijaaza ci alquran moo ko féete kaw, ndax alquran mooy kalaamullahi, mooy li nga xamante ne moom la ñuy tiitaroo ci kaw suuf. Lijaasa boo mën a am, amee lijaasa ci alquran bu taxawee ci sa kanam moo lay féete kaw. Ngeen gis xale yi ak kilifteef ki Yàlla may leen ko, ñu yaree leen ko, xale yu ndaw yoo xamante ne moo tax na mu mel ni rek la Yàlla di wax ne wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuun, lu mel ni daal moo jara njëkkante. Su ngeen seetee nga yore am sa doom mu am 3 ans, 4 ans, 5 ans ba 6 ans, nga jël ko yar ko ci diina ba mu am 7 ans, 8 ans, nga dugal ko mu jàng école. Su boobaa bu ñëwee dina tëb ay classe, ndax day fekk ne moom xarañ na ci wàllu tahfiz ak njàng, ndax xale bopp boo xamante ne day Alquran bopp woowu wottu leneen de yomb ci moom, ndax alquran Yàlla dafa waxoon yenent bi inna sa nulqiika qawlan thaqila, dinaa la dénk ay kaddu yoo xamante ne kaddu yu saqil lay doon, yu diis lay doon, kaddu yooyu di alquran. Mu nekk lu ama am solo, bés la woon boo xamante ne lislaam rafetlu na bés yu mel nii, ndax Yàllaa ngi digal nit ñi nañu fàttaliku bési Yàlla yi nga xamante ni moom moo ko moomal boppam. Ndax ngeen seetee hadis bay wax ne ahlul quran ahlullahi wa ahibaauhu, ñooñu alquran mooy mbokki Yàlla, ñooy ñooñu Yàlla, ñooy ñi Yàlla tànn soppi leen. Kon ñu ngi noonu, ñu ànd rek incha allah ànd ak yéen ci bés bi, ngeen mën a dundandoo ak ñun ci bés bi nga xamante ni macha allah di bésu tari la woon ci daara mu Abdoulaye Sow, daara Sayyid Muhibbin ànd ceeg Muhibbul Kabir, nekkoon daara bu ama am solo. Yal na nu leen Yàlla fayal, ndax ñu ngay liggéeyal diina lislaam rek ko jara liggéeyal. Leneen loo liggéeyal mën nga ci am perte ba mu des diine lislaam, mooy liggéey boo xamante ne du mës a perte mukk mukk. Kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla mottali yéene yi. Kon nag ñu ànd ak yéen ci bés bi ak tari bi ak la fa xewoon. Xamle SN TV ànd ci suñu caméraman Alioune Badara Kane, mu def liggéey bu ama am solo. Kon Alioune ñu dem.
Njabootam dotti ko ci mbooleem ummatul islamiya ba sunu bisu tey bii. Jël nuyoo bi nag teg ko ci sunu loxol kilifa Sëriñ Muhibbin Sow, mu tegal ñu ko ci loxol imam mi nga xamante ne si ni tey sallallahu alayhi wa sallam wala Yàlla sunu borom bu soppaliku woon jëmm di ñëw ci gox bi ci këram lay dal, ndax moom moo fi kuutaayal Yàlla ci kaw suuf, rawat na ci gox bi. Dañuy nettali ni benn waaye bu ñuy wax yaram wi dafa xaw a naqari, dafa am benn xar rek, xar bi xëy dee. Ñuy wax waal waal ji dem di wax ji wax ji dem di ñëw, ñu naan ah xar mi lu ko rey, lu ko rey, ni ñi naan Yàlla Yàlla Yàlla. Dof bi ne ah kon baax na, comme Yàlla ko rey baax na. Bàyyi ba ñu taxawal julli rek, ñépp rangé ci ginnaaw imaam mu dem jël yetam, fekk imaam fa mu taxaw rek mu door ko yet bi mu daanu dee. Ñu ne ko waaye yow def nga lu ëpp, lu tax nga def lii? Mu ni Yàlla moo rey sama kuy, ma rey kuyam. Kon loolu dañ ciy dégg ni imaam moo fi kuutaayal Yàlla ci kaw suuf, rawatina nag gox bi nga xamante ni si ni ñoom lay jiite. Kon nuyoo bi moom lañ koy teg ci loxoom, mu nuyul ñu mbooleem kilifa aada yi ak kilifa diine yi. Tabarakallahu, ñu santaat Yàlla ci liggéey bi ñuy waaj a commencé, waaye ñaan ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ànd ko nag ak suñu mbokk mi, macha allah. Xam naa liggéey bi moom lu ci bari dañ koy bàyyi ci loxoom, ndax ñun moom dañ cee qualifié gul moo tax. Xam naa dañuy tàmbali rek ginnaaw bi nga xamante ni si sant nañ imaam, nuyu ko, ñaan Yàlla, ñaan gi mu ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu te barkeel ko. Ñu tàmbali liggéey bi balay gën a guddi. Am nañ fi ndongo lu ñuy wax maam Khalifa Ababacar Sy Sow, mu defal ñu xiraatul Quran. Kon maam Khalifa Ababacar Sow, bismillah.
فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Barakallah. Tasdiq. Sadaqallahu al-azim. Masha Allah. Juzita xayran wa kufita sharran wala laqayta fi ma baqayta durran. Xam naa dinañu ñëwaat ci maam Khalifa Ababacar incha allah, ndax temps bi dafa xaw a xat tuuti, waaye dinañ ñëwaat ci moom ci beneen jotaay incha allah. Kon yal na Yàlla barkeel, Yàlla def la mag def.
Taala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Barakallah.
صدق الله العظيم.
Macha allah, jazakallahu xayran.
الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والنفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بتقوى وسلم. Ci Yonent bu tedd bi dafa wax ne talabul ilmi, sàkku xam-xam, faridatul, farata la, ala kulli muslimin, ci bépp jullit bu góor, wa muslimatin, ak bépp jullit bu jigéen. Rawaahul Buxaari, Buxaari moo ko solo.
Macha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس. إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي ما صاحبكم بمجنون. ولقد رآه بالأفق المبين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين. لمن شاء منكم أن يستقيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. صدق الله العظيم.
Barakallah. Takbir.
At-taalif.
Man de waaru naa ci tey, duma tàyyi di wax ci jamono.
Xel yi yàqu, xalaat yu bon, sekkere feeñ, nëbbu amatul.
Seytaane nan waw góor, nii laa bëgg ngeen mel ko.
Ba tax nit di fexeel moroom, fàtte boroom, tetal moroom.
Tax nga xëy ci ay mbiram, yàq lépp lu mu amoon.
Bàyyi woo tanaan duma moroom, ba mu xëy wéetali boroom.
Ngay ndamu tanaan duma moroom, yaakaar ni doo taseeg boroom.
Aljanaan leer na ca boroom, ndax pexey moroom ci biir kañaan.
Bis jot nga taseeg boroom, ci diir bu gàtt nga xam ni du moroom.
Jëf ya woy na rëccu wees, alaaxira ñëw di fa bees.
Ngay yuuxu tanaan fu may jëlee, ku ma baal fekk mu wéy.
Safara naan duma fees, na ñëw rekk ma xaar leneen.
Yii ak yu mel ni ñoom, ma lakk leen ci ndigalu boroom.
Kon maytu leen di fi jëf yii ak yu mel ni ñoom.
Barakallah. Yal na Yàlla yokk leen te barkel leen. Bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا. وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على
الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Barakallah,
صدق الله العظيم.
barakallahu fiik. Takbir, takbir. Xanaa ñu wax neexul. Takbir. Masalu alladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Loolu la Yàlla sunu borom subhanahu wa taala wax. Wolof Njaay nag nee na bu ñàkk bu joxe doon tax a ñàkk, kon ku watu doo sëqaat, ku dagg say we du seqiwaat. Waaye nag boo watoo da ngay am karaw bu gën ga nga amoon. Kon boo joxee da ngay am lu gën la nga amoon. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu, loolu la Yàlla wax. Kon bismillah xale.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم.
Barakallahu fiikum. Takbir, takbir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم.
Macha allah, barakallahu lakum. Yal na Yàlla yokk leen te barkeel leen. Fatihatul kitab, umul quran.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد. رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب
الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم أهم أشد خلقا أمن خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. بل عجبت ويسخرون. وإذا ذكروا لا يذكرون. وإذا رأوا آية يستسخرون. وقالوا إن هذا إلا سحر مبين. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون. أو آباؤنا الأولون. قل نعم وأنتم داخرون. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون. وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين، هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. وقفوهم إنهم مسؤولون. صدق الله العظيم.
Macha Allah, barakallahu. Yal na Yàlla yokk la tabarkel la ci xayran wa ko fii ci charran wala.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Bii mooy première partie bi ci conférence bi Seyid Muhiddin ànd ceeg Mamadou Kabir ñu doon ko def fii ci Pikine, ci wetu centre Sauvegarde, ci daara joo xamante ne daara joo amoon solo la, tuddee ko seen benn kilifa diine bu suñu benn kilifa diine bu mag, waaye mu doon tamit daara ju loo xamante ne référence la ci daara yi. Ay xale yu góor ak ñu jigéen, internat ak externat, lépp a ngi ci biir, ci njàngale yoo xamante yu mucc ayib la. Ngeen gis ay tuutànk xale yi ci seeni taalif, ngeen gis ci saqafatul islami nam ca fësee, macha allah. Kon nag lii mooy première partie bi. Kon nag topp leen ñu incha allah, ñu ñëw ak yéen ci deuxième partie bi. Di leen tegloo foofu seen baaraam rek, incha allah yàggatul ci deuxième partie bi mën a dikkat. Kon nag ñu sant leen, gërëm leen, ngeen di doon suivre Xamle SNTV ànd ceeg rajo XFM, ñëwoon couvrir ko ak yeneen site yoo xamante ne ba bitim réew ñu ngi ko doon seetaan en direct. Kon nag mbokk yi, teg leen foofu seen baaraam, incha allah, ba beneen yoon.